Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal. Fas yéene andi ñaareelu xaaju Jinne Maymuna saison 2 bi. Fi ñu yemoon nag ci histoire bu am solo bu yéeme bii nga xam ne mooy Jinne Maymuna, te mu nekk histoire boo xam ne épisode yi li ñuy bari bari bari, épisode bu nekk njàngale mu rëy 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 muy ci biir, ci boo ko seetloo ba seetantal ko bu baax a baax, ci parole yi, ci séquence yi, ci li nga xam ne moom la personnage yi ne ci biir histoire bi di dund. Partie bu nekk rek am na leçon boo ci mën a jàngee, muy histoire bu riche bu am solo. Ca Yàlla, 3 fan ginnaaw bi ñu reyee Fodé, ginnaaw bu ñu ko boomee fekk ko ci mbedd mi ci buntu këram, kenn nekku fa, oto ñëw ba tolloog moom, daldi rocc li nga xam ne mooy pistolet, tiire ko ko ci bopp, mu daldi daanu. Noonu la Fodé daldi faatoo. Oto ba wéyal aw yoonam, dawaat ay xël, kenn gisu ko. Noonu Fodé daanoo, benn ci bitige yi ne ca koñ ba seen na action bi. Waa ji moo ngi tuddoon Moor. Moom bitige boobu xamoon na Fodé bu baax, ndax lu ëpp ci waa kër Fodé yi ci moom lañu daan jëndee. Moo ngi yoroon li nga xam ne mooy benn alimentation bu mag, muy centre boutique boo xam ne day jaay wàllu alimentation, dend ak ñoom, sorewul ak ñoom. Waaye moom bitige boobu gis na oto bi, waaye jàppul marque oto bi, te itam xamul woon ne oto boobu dafa tiire Fodé, ndax oto boobu moo doxoon digganteem ak Fodé fi Fodé toogoon. Waaye li mu gis daal mooy bu oto bi tolleeg Fodé dafa taxaw, mais fayul oto bi, dafa taxaw nees tuut, oto bi daal di rombaat dem. Ba muy rombaat nag ay xël la daw, waaye bi oto bi rombee ci la séenee Fodé daanu ci suuf, mu xool ko seen deret ji di sotteeku. Boutique bi dafa daal di yenn ay loxoom rek yuuxu, daal di tudd Yàlla ne: "Waaw, ana kan moo jëf-jëf ji? Fodé mi dañ koo rey. Man dégg naa benn bruit boo xam ne bu xaw a bizarre la, mais xamoon ne balu fetal la, ndax fetal day foor lool. Ku ne xam na ne balu fetal boo ko tiiree tëll rek, fu waay toll mën na dégg bruit bi. Waaye bi pistolet moom dafa mel ni dafa wuute ak yeneen fetal yi, parce que bii bëriwul bruit. Fodé fetal bi ñu ko tiiree, malgré da nga dégg bruit bi, waaye soo ko jegewul dëgg doo ko dégg. Bruit bi taxu koo bari noonu." Ca Yàlla, bitige bi nag daal di daw ñëw tiim Fodé ak deret ji, mu daal di yuuxu. Bi mu yuuxoo woote noonu, waa kër gi daal di ñëw ak lenn ci waa koñ bi. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool sax, doy waar lool. Noonu la Fodé ñàkkee bakkanam, daldi faatu wuy ji boroomam ci anam boobu. 3 fan ginnaaw bi Fodé faatoo, kër gee ngi fees dell ak ay nit. Fu nekk nit dafa jógee di ñëw. Ñenn ñu jógee Kaolack, muy mbokk yi, frère Fodé yi nga xam ne mooy doom baayam yooyu nekk Dakar, ñaar ñi, kenn ki nekk bitim réew, ki nga xam ne moom itam mooy papay El Hadj boobu di xaritu médecin bi, moom daal dinay ñëw ak njabootam. Ñeneen ña ka nekk bitim réew itam, waa këram yépp ñëw nañ. Kër gi fees dell ba ñu baas ci buntu kër gi. Mu nekkoon dëj boo xam ne dajale woon na mbokk gu bari, jooy yi bari woon lool. Ndeysaan, dëgg la, Fodé nit ku baax la woon, ku bëggoon mbokk la, doonte na ñoom seen mbokk gi dafa tasaaroo woon, ndax ñii dañoo amoon, ñee ñàkk, xeebeel amoon ba Yàlla def kenn ci ñoom ñi am ñàkk, kenn ci ñoom daldi am lool, muy Fodé. Waaye itam ginnaaw bi itam Yàlla def njaboot gi di màgg ba xale yi daldi trouvé waat dajaloo, muy El Hadj moomu ak ki nga xam ne mooy Yuusu ak Adja. Ñoom ñett ñooñu nag ñoo fa njëkk doon taxaw mbir yooyu laata beneen El Hadj bi di ñëw. Waaye ñoom ñett ñooñu, muy Fodé ak Adja, muy Yuusu ak Adja, jooy nañ fa jooyu métti. Ki nga xam ne mooy Adja moom dafa xamoon presque, nit ñi jaxle woon, foog ne sax dara da koo dal.
Waaye bi ñu ko sottee ndox ba mu xemmaliku, dëj bi yëpp da ko doon jooy. Nekk noonu ki nga xam ne itam mooy El Hadj moomu, ndeysaan, ndax moom itam ku bëgg mbokk la. Ba muy ñëw jour boobu, àndoon nag docteur boobu nga xam ne moo nekkoon xaritam te moo nekkoon ki daan génn ak Véronique. Docteur boobu sax dafa mujj woon gàddaay, tuxu woon, nekkatul woon foofu ndax problème yooyu ak jafe-jafe yooyu nga xam ne amoon na fa digganteem ak Fodé ak njabootu Fodé gi. Loolu defoon ko kersa. Noonu la ñu nekkee ci dëj bi. Ñi nga xam ne ñooy mbokki Fodé yooyu nekkoon Dakar te ab dig doxoon seen diggante ci loo xam ne lu yàgg la ci seeni wayjur yu jigéen, dañu ber woon, ku nekk nekk sa nekk bopp. Jëf jooju El Hadj moomu defoon taxoon na ñu amoon kersa loolu, xam ne seen njaboot yàgg yàgg dañoo war a ànd, ndax am na ñoo xam ne sax miinante wuñu, xamante wuñu, te ñoom ñoo bokk seen benn maam. Noonu lañu dajale woon, comme nañu ko tàmm gisee ci dëkk bi, nit ñi ñëw di jaxal, ku nekk di seede ci Fodé seede yu rafet. Waaye li nga xam ne moo jëm ci wàllu yoon nag, ginnaaw boo xamee ne rey nañ Fodé ba yóbbu ko ci hôpital bi, noonu la ñu ko yóbboo ci benn centre boo xam ne dañuy def autopsie ngir xool ñan ñoo ko tiire bal. Loolu nag taxoon na néew Fodé boobu ñu yéexoon koo denc, maanaam yéexoon koo jébbal boromam. Nekk noonu itam ñu doon xaaraale El Hadj moomu nga xam ne moom la Fodé defoon ab taawam, muy magu xale yi. El Hadj moom nga xam ne moo nekkoon Mali, ndax bi mu wootee, bi ñu ko wootee bokk ko, dafa daal di wax ne moo ngi daal di ñëw. Ginnaaw bi Fodé faatoo ba mu am 3 fan nag la El Hadj daal di ñëw. El Hadj bi muy ñëw moo ngi sol yére bu rafet, bu taaru, bu wuuteeg yére bi mu soloon ba muy génn ca kër ga te papaam Fodé dàqoon ko ndax tuuma yooyu nga xam ne moom la Véronique tegoon ci kawam. Waaye mu sol yére yu rafet, boole ko oto bu rafet boo xam ne El Hadj ci boppam moo ko yor di ko dawal. Niki noonu itam ñu gis El Hadj ànd ak xaritam boobu nga xam ne mooy Ibrahima ak parent wu Ibrahima yi, ñoom ñu daal di ñëw ci dëj bi. Bi ñu ñëwee nag, ndeysaan, mbokk gi dajaloo nañ, saafuwante, waxtaan, jàmm sante. Am na ci ñoo xam ne sax, ndeysaan, dañuy toog di waxtaan waxtaanu àdduna, fàtte ne dëj am na fi. Kaa bi nga xam ne moo amoon ci mbirum Fodé, am ñoo xam ne bu ñu toogee ci loolu la ñuy waxtaan, am ñoo xam ne nag lan moo ko rey ci la ñuy waxtaan, am ñoo xam ne alal ji Fodé yoroon ak ci lim doon yëngu ci la ñuy waxtaan, am ñoo xam ne moom mbirum njabootu Fodé gi ci la ñuy waxtaan. Waaye loolu yëpp ñu koy def, ku ci nekk la ngay def ca biir nga koy def, waaye doo ko def ca kaw. Ku ne yaa ngay bënn say bët di génn, rongañ di muuru, ku ne fañ la dalal yaa ngi fa toog. Ña nga xam ne ñooy nit yi diina yenn ci koñ ba, maanaam ka nga xam ne moo fa nekk nitu diina, muy imaam bi wala ustaas bi, ànd ak ñenn ci mbooloo ñu ñëw wàcc fa ay kaamin. Seere yi ci Fodé yi rafet loolu, ndax nitu diina la woon, ku fonkoon diina la woon. Moom Fodé moom itam wax nañ ne daan na def social bu baax ci li nga xam ne mooy jàkka yi ak yu nu mel, ndax sunu borom wërsëgaloon na ko te ku fonkoon diinam la, ndeysaan. Waaye nag bàyyiwu fi benn soxna soo xam ne mën na koo tënji. Noonu nag bi El Hadj ñëwee, El Hadj doxee ci ak mat dëgg, maanaam responsabilité gu mat sëkk, ndax dafa daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay kilifaam, maanaam ay rakku papay Fodé, maanaam rakku Fodé yooyu nga xam ne ñoom daanaka seen papa lañ. Kenn ki nga xam ne moo nekk Sénégal, mu waxtaan ak moom, kooku itam wax ko yoon wi muy jaar ngir enquête bi gën a gaaw ba ñu xam ñan ñoo def lii. Noonu El Hadj ànd ak Youssou ak El Hadj moom nga xam ne ñoo bokk kuñ leen tuddee, seen maam lañ leen tuddee, muy seen doomu mbokk boobu nekkoon ci docteur, nekkoon ci hôpital bi di docteur, di El Hadj docteur. El Hadj docteur boobu nga xam ne seen mbokk la, seen bàyyee bokk ak El Hadj bii nga xam ne moom la Fodé defoon ab taawam te bu demoon Mali, ak Youssou ak Adja, ñu daal di ànd. Bi ñu àndee ñoom dem fa nga xam ne mooy police ba, jamono bu nekk ñoo ngi waxtaan ak ñoom di saytu mbir yi ngir xam fa enquête bi toll ak ñan ñoo def loolu. Bi nga xamee ne nag waa hôpital bi noppi nañ ci, génne nañ balu fetal bi ñu ko tiiree, xool nañ fee yi ni mu demee yépp, muy police scientifique bi, daal di nañ leen jébbal néew bi ngir ñu jébbal ko boroomam, ndax am na 4 jàpp 5 jours. Noonu la ñu daal di robee Fodé, jébbal ko boroomam, daal di koy saraxal.
Bi ñu ko saraxalee nag ba noppi, mbokk yee kilifa yeeg ñëpp daal di delluwaat seen dëkkuwaay. El Hadj moom daal di des ci kër gi. Jamono boobu sunu borom suturaal na ko lool, ndax mel na ni am na wërsëg, ndax yor na xaalis ci kontam. Mali googu daal, diir ba mu fa nekk xamuñu ci lan la doon yëngu, waaye sunu borom commencé na ubbi ay buntam. Yor na oto boo xam ne bi mu ko jëndee yàggut, ndax oto boobu bi muy waaj a ñëw Sénégal la yónni xaritam boobu ni Ibrahima, mu doxal ko ci ñi nga xam ne ñooy parking yi, wut benn intermédiaire bu ko jàppale ba mën a am benn oto bu baax bu ànd ak ay këyitam. Fekk El Hadj doon na def li nga xam ne mooy formation, maanaam doon na formé wu wàllu permis pour mën a dawal bi mu nekkee Mali. Loolu tax na bi El Hadj ñëwee ànd ak xaritam Ibrahima, bi sarax si jàllee, Ibrahima dellu seen kër. Niki noonu yaay Ibrahima ak papaam yépp ñëwoon nañ. Lu bari lu El Hadj di def Sénégal da koy jaarale ci xaritam boobu di Ibrahima, ndeysaan. Waaye ki nga xam ne itam mooy Omar, nekkoon xale bu góor boobu nga xam ne dafa bëggoon kooku di Adja. Omar moom nga xam ne dafa bëggoon Adja te Adja bëggu ko woon, wan ko ginnaaw, ndax xaritu Adja la woon avant. Moom it ñëwoon na ci dëj ba ànd ak yaayam, donte ne sax ay jafe-jafe doxoon na digganteem ak Adja ak papa yi Adja boobu di Fodé. Bi sar si jàllee nag, ñu nekk ci li nga xam ne mooy enquête bi. Léegi nag yitte ji benn képp la: kan moo rey Fodé? Nekk noonu bëgg a xam lan moo rey Fodé, ndax ñaawoon nañ njort ci ki nga xam ne mooy Véronique, ndax Véronique ku ne xam na fan la jaar ak ñoom, ndax seen soxna si papa la woon, seen tante la woon, ne ci biir kër gi. Presque jamono yi ay problème am, ay mbiram yàqoo, mu feeñ, mu weeru, ay mbiram feeñ, jamono boobu lañ ko tëj. Yàggutul dara rek ci lañu rey papa ji. Tax na moom nekkoon na koo xam ne xel doon na ñaaw ci moom. Waaye li nga xam ne moo setal Véronique mooy Véronique jamono boobu ci prison bi la ko fekk. Véronique moo ci kaso bi, waaye nag kasoom bizarre na trop, wuuteeg yeneen kaso yi, ndax Véronique fa mu nekk, chambre bi mu nekk, moom kenn moo fa nekk. Saaru pavillon spécial la, maanaam moom ci prison bi ñu ko tëj, moom kenn rek moo fa nekk, nekk fa keneen. Boole ci itam moo ngi lekk ba suur, moo ngi naan ba màndi, am na fa teleem, lépp loo xam ne soxla na ko fa da ko fay am, ndox mu sedd ak lépp lañ koy andi ci prison bi. Foofu daal noppalukaay la ci moom, dafay noppaliku di def yépp, yëgul benn coono ak benn fitna foofu. Waaye jamono yooyu ki nga xam ne moom mooy Andréel, moom jàpp nañ ko ba tëj ko prison, moom mu dem ci chambre yi nga xam ne dañ koy bokkaate, dem ci fi nga xam ne mooy dàmbaloo bi. Lan moo waral ñoom ñaar ñu bokk benn àtte? Ndax kii moo doon sant kii muy def, mu nekk complice am, te bokkuñu benn prison. Loolu daal bizarre na lool. Noonu nag lañu waajalee projet bi nga xam ne moom la ñuy waaj ngir àtte ki nga xam ne mooy Véronique ak Andréel. Te projet boobu itam, ki nga xam ne moom mooy plaignant bi, mooy victime bi, waa këram dañuy xaar bis boobu jot, ndax xam nañ ban jour la. Su jotee ñoom dañuy ñëw ci tribunal bi ngir taxaw seen deretu papa, ndax bëgg nañ ki nga xam ne mooy Véronique ak Andréel moomu, jëf yu ñaaw yi ñu leen jëf, ñu teg seen kaw ay daan yu diis, ndax loolu lañu mérito. Ki nga xam ne mooy El Hadj ak frère am boobu di beneen El Hadj bi nga xam ne docteur la, ak ki nga xam ne mooy Fodé, ki nga xam ne mooy Youssou, ak xale boobu nga xam ne itam mooy Adja, ñoom ñëpp ñu takkatoo wut ay avocat ngir seen deretu papa jooju. Kooku nga xam ne nag mooy Fodé, moom ña nga ko denc Kaolack, ca fa nga xam ne mooy bàmmeelu baayam ak yaayam ak frère am boobu nga xam ne mooy papay El Hadj. Ndeysaan, xale itam doon nañ fa dem ay bis yooyu di ziara barab yooyu. Suñu fa demee, rongañ yi dana fa bari lool, danañ jooy, danañ def lépp, ndax lan? Jeexit yenn ca bërëb booba ci seen waajur yooyu nga xam ne moom la ñu ñàkk. Jamono yooyu Véronique moom ma nga ca prison. Jamono bu nekk ñu koy andil téléphone, muy woote di wuyu, am privilège bu rëy. Moom Véronique kenn xamul ci mbiram dara. Boo demandé da nga koy visiter sax, Dañu koy informer ne ko dañ lay visiter, dafa am ku lay visiter. Soo xamee ne joxe na accord ne waaw na ñëw, boobaa dañ koy may mu gisante ak moom. Waaye soo xamee ne joxewul accord, duñu ko may mukk mu gisante ak moom. Ndax ki nga xam ne mooy El Hadj, bi mu ñëwee bëggoon na gisante ak Véronique. Gisante gi lam ci jublu mooy jéem a xuloog moom, xuppanteeg moom, xool ba xam mbirum deewu baayam jooju di Fodé da cee laale dara, ak itam tëkk ko ak menacé ko ak wan ko mer gi ne ci moom. Waaye Véronique ci boppam mu révisé audience boobu nga xam ne visite boobu El Hadj bëggoon def ci moom, mu révisé ko ne bu ma gis, bëgguma gisante ak moom. Moom Véronique daal ay mbiram yéeme na lool te itam doy na waar lool. Noonu nag ñu nekk ci mbir moomu, nekk ci ba jouru atte bi, ñoom ñëpp ñu daje fa. Bi ñu ñëwee, atte bi tàngoon na lool, révélation yi bari lool. Ña fa teewoon sax dañoo jommi, yéemu ci Yàlla, ndax bépp jëf bu ñu wax ne Véronique moo ko def, Véronique da ko avoué, nangu ko ne moom moo ko def, ànd ak courage lool nag. Véronique boo gisee ak melokaanam da ngay xam ne kii dundul benn coono, mu ngi ci jàmm ak salaamam. Waaye nag teewul daan bu diis lañu teg ci kawam, ndax teg nañ ci kawam 6 ati kaso yoo xam ne juróomi lay tëdd, benn bi du ko tëdd, ak alal ju bari yoo xam ne dañ ko amande. Ki nga xam ne nag moom mooy Andréel, moom dañu ko tëj 10 atu kaso yi nga xam ne daf koy tëdd, te itam alal ju bari lañ ko amande. Li gën a waral loolu mooy moom Andréel moom moo rey mère boobu nga xam ne moo nekkoon tàntaay xale yi, waaye nag da koo jëf ci ay loxoom. Boole ceeg moom Andréel, donte ne dañ ko yónni, moom moo def feey, te itam amul avocat, benn avocat képp la am. Ki nga xam ne nag moom mooy soxna soosu di Véronique, daanaka moom ak xale yi ñoo tolloo avocat, ndax moom am na lu tolloo quatre avocat. Ñaar ñoo ñëw, ñaar ñu ñëwuñu, waaye bind nañ jox ñi nga xam ne ñooy juge. Xale itam ñoom it am nañ quatre avocat. Tax na atte bi tàngoon na lool. Bi jotaay boobu tasee, ñoo yóbbu Véronique. Véronique moom moo ngi xool xale yi di biiñ ak a muuñ, di wan ne moom li ngeen def safu ko. Loolu naqari woon na xale yi lool nag, ndax bu ñu sañoon Véronique moom bu ñu ko gisee dañ koy gis ci fitna ak coono bu tar. Maanaam daal amuñu satisfaction ci Véronique, li ñu bëgg a fayoo ci moom, ndax lim leen yàqal lépp. Waaye ba ñu delloo seen kër toog, hélas nekk ci biir xale yi di leen jàppale, di leen taxaw. Ndeysaan, tey gisatuñu papa, gisatuñu yaay, gisatuñu kenn, waaye El Hadj dañu gis. Na nga xam ne noonu la papa El Hadj doon taxawoo Fodé ak njabootam, tey El Hadj moo ngi koy taxawoo njabootu Fodé gi. Ndeysaan, ñu nekk ci loolu ba mu mat ay bis. Benn bis ki nga xam ne mooy Omar mi nga xam ne dafa bëggoon Adja daal di ñëw ngir seet si Adja. Waaw, ndax Omar dafa bëggoon Adja lool, waaye Adja bëggoon ki nga xam ne mooy Andréel, te papay Adja yi di Fodé daf doon dàq Omar di ko toroxal. Waaye comme que lii yëpp xew na, ki nga xam ne mooy Omar jàpp na ne léegi papay Adja nekkatu fi, xëy na kër gi léegi dina féex, dina libre ngir mu ñëw gisante ak Adja, waxtaan ak moom. Ndax bu dul dara sax Adja dafa nekk ay jafe-jafe. Ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak yaayam ba déggoo ci ak moom, Omar daal di ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee daal di nuyoo, fekk boobu Yuusu ak Adja ñoo ngi ci salon bi. El Hadj moom mu ngi woon ca chambre ba ca kaw fa nga xam ne fa la Fodé dëkkoon. Foofu la xale yi jox El Hadj mu dëkk fa, ndax ndeysaan cër bu ñu jox El Hadj ak bëgg gu ñu bëgg El Hadj, maanaam gën a xolam gën a sedd ci seen baay, mu jégal ko lépp loo xam ne amoon na fi. Tax na ñu jox ko cër, daal di koy jox appartement wu seen papa bi, ñoom ñu dëkk fañ dëkkoon, ñoom occupé suuf gi. Waaye bi Omar ñëwee toog di waxtaan ak Adja, di waxtaan ak Youssou, ndeysaan di jàmm sant ak moom, di feeñal naqaram ci li xew lépp, ba ci faatu gi nga xam ne moom la seen papa jooju di Fodé faatu. Juste tombeek El Hadj moo ngi yéegoon ci kaw bay wàcc ci suuf ci xale yi. Bi mu wàccee ba agsi teg rek daal di gis Omar. Bi mu gisee Omar toog di wax ak xale yi, dafa dal di tiit. Moom El Hadj dafa mel ni ku jommi, dal di yuuxu rek daanu, di kadd kadd yi, di lox, gémmiñ gi di fuur. Ñoom ñu daal di tiit, daal di daw ñëw téye El Hadj. Bi ñu ko téewee, Omar ak ñoom ñëpp ñu daal di jaaxle. Noonu lañu ko daal di jëlee ndox sotti ko ko, tapp tappal ko tuuti. El Hadj daal di nokkiwaat, daal di dal.
Waaye bëtu El Hadj boo ko xoolee dafa xonq cur, mel ni lu changé. Boo ko xamul sax da nga naan rab la wala jinne la. Bët yi changé lool. El Hadj bi nga xam ne ximmilu ko na, bët yi daal di ñëwaat normal. Mu joxoñ Omar ne ko: Yow, yow, looy def fii? Yow mii sa loxo setul ci deretu sama baay Fodé, ñi ko rey ci nga bokk. Daal di ne ko ñi ko rey ci nga bokk. Noonu ñoom ñëpp ñu daal di jommi. Noonu Omar daal di tiit, daal di ne: Waaw, kii wér na. Noonu Youssou ak Adja daal di jaaxle, daal di xool El Hadj ne ko: El Hadj, mbaaru dafa am lay dikkal léegi? Mbaaru dafa am mbir yoo xam ne, ah, El Hadj, mbaaru dafa yor rab wala mu yor jinne? Noonu El Hadj commencé di lox, naan ko génnal kër gi, di yuux Omar naan ko génnal kër gi, di ko dàq. Bi mu koy dàq, Omar nag jaaxle, am kersa loolu. Adja daal di rus ne ko: Waa Omar, demal, demal, garaawul, comme loolu la wax, xëy na ay àndandoor ñoo ko dikkal léegi. Noonu la ñu daal di jàppee El Hadj, tegal ko ci fauteuil bi. Omar daal di génn. El Hadj mel ni ku tiit nag. Noonu xale yi nag jaaxle, ndax li El Hadj di wax dëgg la ak lan moom la ci El Hadj war a xam ba tax mu wax ko, ak comportement wu El Hadj léegi. El Hadj dafa changé ndax dafa am lu koy dikkal lu ko daawul dikkal, ak Omar moomu moom lu ci yoonam ba mu war cee taq. Loolu yëpp ub seen bopp nag, ñu jaaxle lool nag. Ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 1 bi, ñu jox leen di daje épisode 2 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.